الإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. الحمد لله، الحمد لله الذي تجلى لعباده وأكرمهم بذكره ورفعهم بمحامده. ونشهد أن لا إله إلا هو الحي القيام. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل عليه وعلى آله ملء السماوات وملء الأرضين. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Mbokk yi, njëlbéen kàddu, dañuy yëkkati kàddu sante ko suñu Borom, Borom bi nga xamante ne mooy ki kawe ba tiimu lépp, Borom bi nga xamante ne mooy ki yaatu ba peeg lépp, xam lépp nag, gannaaw ba mu bindee lépp, di ci jël nag ay dogalam. Amul luy xew diggante asamaan ak suuf lu dul ci coobare. Ak lu manti xew, ay dogalam moom mooy dox ci li mu bind. Ñu di koy sant ci bu ñu xiiwalee xiiwal yoo xamante ne làmmiñ mënu koo tudd, waaye ku gore boo weetee xam ne Borom bi wàccoon ak yow. Kon ñu ngi sant suñu Borom ay cant yu kawe ci taxawaay bi. Làmmiñ roote ko ci xol, muy lu wér ne amul ku ñuy jaamu di wéy ci ay ndigalam mu jural ñu njëriñ ku dul Yàlla kese, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Ndax ba muy bind kenn fekkeewul, ba muy warsagal kenn fekkeewul, buy faat itam kenn du ko ca fekk. Di it seede ci loo xamante ne xol moo ko taataan, làmmiñ jëlee ko ca, ne suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a mat ci li Yàlla bind. Mu def ko nag suñuy référence. Lu mu wax rafet na, lu mu jëf itam rafet na, ndax laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ne loo wax man Yàlla maa ko wax ci ay jëfam ak ay gestam. Mu ne ko innaka la ala xuluqin azim, naw naa la say jikko nag moom laa la nawee. Yonente boobu ñu ngi fesal fii ci taxawaay bi ne moom la ñu teg bët, muy suñu référence, ñu di koy roy ci lépp. Ku roy ci moom nag doo juum. Yàlla na Yàlla teg ci ay tànkam, Yàlla wàcce ci moom xiiwal, Yàlla wàcce ci moom jàmm. Mbokk yi, boo delloo ci Alquran dafa ne: wa ma xalaqtul jinna wal ins illa liyabudun. Nee na jinne mooy mbindaafoon yooyu nga xamante ne du ngeen leen di gis, ñoo am pouvoir ci kaw suuf comme yéen, di bëgg, di bañ, di sëy, di lekk, di naan, di am ay dëkkuwaay, di tukki, di feebar, di faatu. Yàlla nee na binduma leen lu dul mu jaamu. Waaye yéen nit itam binduma leen lu dul ngir jaamu ma. Benn cause rek laa soxla ci yéen, mooy na ngeen ma jaamu. Ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni. Soxlawuma lu ngeen ma jox. Li gën a bari koo gis muy dang-dang, boo ko laajee mu ne la sama njaboot. Dëgg la, pourtant njaboot googu Yàllaa ko yore. Kon buñ la yàqal sa diine, buñ la yàqal sa diine. Kum manti doon nga ne dangay fexe pour dundal ko, fexeel ba mu yàq sa diggante ak sa Borom, ndax dangay sabablu rek, waaye Yàllaay dogal lépp, mooy joxe. Kon jaamu ko rek moo tax mu binduñu. Ci weer bi nag kenn umpalewul ne julli ci la wàcc. Julli bokk ci yi nga xamante ne ñoo gën a rëy ci jaamu Yàlla yi gannaaw seede yi.
Boo demee ci hadisul qudsi, dafa ne: Ibna Adam, xalaqtuka li nafsi wa xalaqtu kulla shay'in lak, fa bi haqqi alayk la tastaghil bima xalaqtuhu laka amma xalaqtuka lahu. Nee na yow doomu Aadama, man de maa la bind, te kenn xëccoowul ak man ci bind la. Même Iblis sax xëccoowul ne Yàllaa bind. Ñëpp d'accord na ne Yàllaay ki bind. Ndax loo manti jaamu yaa ko créé, kon loolu créé wu la. Ki la créé kenn kese la, te mooy Yàlla. Mu ne nag lépp ma bind ko, dal di koy jox nag ne toppal nit, nit moo tax ma bind la. Loo fi gis pour nit la. Yàlla nag di wax ne kon ñaan naa la ak ni ma toll ci yow ak fi ma jaar ak yow, yow nit, bul yittewoo li nga xamante ne dama ko bind ngir yow ba yàqoog man. Bu ko def, bàyyi nag li nga xamante ne moo tax ma bind la, te mooy jaamu. Kon leneen loo fi def lu dul jaamu Yàlla rek, yaa ngi ci erreur, yaa ngi ci caaxaan. Say dund mu ngi naxasaay, te sa benn noyyi bi danañ la ko laaj yowmal qiyaamati. Loo manti def ci kaw suuf, Yàlla dana la ko laaj. La tazaalu qadama ibna abdi, ibna Aadama, la tazulu wala la tazaalu qadama ibna Aadama, ne doomu Aadama du romb Yàlla lu dul ne danañ ko audit, laaj ko ñeent, mu war ci tontu. Kon yow nit kooku, fexeel nga bàyyi xel keroog bañ lay audit, yan tontu ngay jox. Ci beneen xadis alqudsi mu ne: ibna Aadama, xalaqtuka li nafsi fala talab, wa takafaltu bi rizqika fala tatab. Ibna Adam, utlubni tajidni, fa in wajadtani wajadta kulla shay'in, wa in futtuka fataka kulla shay'in, wa ana ahabu ilayka min kulli shay'in. Yàlla ne yow doomu Aadama, maa la bind, teral la nag, mooy keneen moomu la ku dul man. Naaj bi dañ koo bind pour nit, ngelaw bi dañ ko bind pour nit, waaye nit nag la Yàlla wax ne dama laa bind pour man. Ndaw teraanga bu rëy! Moo tax benn nit Yàlla ba mu wéeteeg Yàlla ne doy na ma, kafaani faxran an akuna abdallah. Doy na puukare rek, Yàlla lenn rek moo tax mu bind la, mooy pour boppam. Kon mu ne bul caaxaan, falaa talab. Sa warsak nag, li nga bëgg, li ngay lekk, li ngay naan, fi ngay fanaan, la ngay sol, Yàlla nee na maa la ko gàddul. Kon bul sonn ci leneen di koy wuti feneen, maa ko téye, dépense baa ngi ci man. Robinet bu amulee ndox, demal vérifier ca forage ba, foofu la ndox ma ne, dafay jaar fii rek. Ku yëkkati jox la, dafa jaar rek, waaye Yàllaa lay jox. Il faut nga gëm loolu, nga mën a nangul Yàlla. Boo ko defulee rek ñu manipuler la. Mu ne yow doomu Aadama, fexeel di may bàyyi xel, di may luncu, di seet fan laa féete, li ma bëgg ak li ma bañ. Toujours damay bàyyi xel. Gis nga, boo ma amee man Yàlla, amaale lépp nag. Waaye gis nga, man Yàlla, bés boo reppee ba ma ñàkk la wala nga ñàkk ma man, nee na doo amati tus, ñàkk nga lépp. Te loo manti am, man Yàlla maa la gënal, maa gën ci yow. Loo manti am ci kaw suuf, man Yàlla maa gën loolu ca yow. Boo ma amee rek, sa lépp baax. Yàlla nañ Yàlla may bokk. Julli nag doon loo xamante lu am importance la ci lislaam. Tax na ba yonent bi ne seen àdduna ñetti daal ñoo ma fi xaw a yitteel, may jox di def benn pas, benn jéego. Bu njëkk ba, nee na loolu ñuy tuddee parfum, ñu di ko tuddee araqul malaayika, nga xamante ne dafay dundalaat cerveau yi nit ki, mooy xet gu neex. Mu ne loolu de, bu ma ko gisee léegoo-léeg dinaa ko soxla, ndax dafa am lu muy yokk ci sama yaram. Parfum dafa baax ci cerveau yi nit ki, xelu nit ki. Ñaareel ba mu ne soxna yi, jigéen, soxna yi itam dañu baax ci yaramu nit. En tant que man doomu aadama itam dama leen di aajow, di leen di soxla, muy def dara ci sama yaram, am yu muy génnee ci man, ci yaram bi.
Ba ko ñetteel nag, te mooy sama yitte lépp, wa ju'ilat qurratu ayni fi salaat, balaa may yëg sama bopp rek, nee na damaa kabar di julli. Cey kan la ñuy yegg foofu? Kenn ku nekk ci ñun war nga fexe ba boo ne allahu akbar nga yëgoog sa borom. Conversation bu sérieux nga war koo def sa borom, sa diggante ak sa borom. Tax na bi Abu Hurayrata radiallahu anhu mu ne, jëlee naa ko ci làmmiñu yonente bi, nee na Yàllaa wax, qaala allahu taala, Yàllaa wax. Kon hadisul qudsi la. Mu ne julli dama ko xaaj man Yàlla sama diggante ak sama jaam bi julli. Déglu bu baax li muy wax, pour nga xam ne julli du audience la boo xamante ne ki nga ko sekkal tuutiwul. Moo tax nga war ci teewlu, war ci bàyyi xel. Audience nag boo ko amee kilifa nag, loo bëggu tegal ci table bi, surtout nag koo xamante ne telewul te ñeme na lu ne, kooku mooy Yàlla. Loo am waxtaan kooku ak moom. Mu ne jaam bi bu waxee ne alhamdulillahi rabbil alamin ci julli bi de, Yàllaay tontu ne hamidani abdi. Yàlla tontu la ci sax e sama jaam sant na ma de, kon gis na li ma ko defal. Xoolal conversation bu rëy bi ngay wax, Yàlla di lay tontu. Mu ne jaam bi bu waxee ne arrahman arrahim, qaala allahu, Yàlla daal di tontu ne asna alayya abdi, sama jaam yëkkati na ma, xam na sama doyowaay, ndax man maay borom yërmande ci di koy séddale. Bu jaam waxee ne maliki yawmi diini, ba léegi ci fatiha bi, qaala, Yàlla dafay tontu ne majjadani abdi, sama jaam tudd na ma tudd gu sell, tudd gu rafet. Ci beneen dana ko tontu ne ko fawwada ilayya abdi, sama jaam jox na ma boppam. Fa ida qaala, bu waxee ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qaala allahu, Yàlla daal di tontu ne haada bayni wa bayna abdi, loolu nag dinaa ko diggaaloog yow bi nga xam ne man maay wax ak yow. Te Yàlla laa yuxliful mi'aad. Da nga dajeeg président ci benn audience, lim la wax yëpp defu ci dara. Buur naka noonu, patron naka noonu, borom kër gi naka noonu, sa jëkkër naka noonu, lim la wax defu ko. Waaye Yàlla moom laa yuxliful mi'aad, lu mu la wax def ko. Moo tax mu ne xaar ma, da nga xam ne mën nga sekkal wax bi. Mu teg ci ne wali abdi ma sa'ala, loo ma ñaan tey jii ma defal la ko, loo ma ñaan ma defal la ko. Fa ida qaala, bu waxee ne moom jaam bi de ci julli bi, ihdina sirata al mustaqima, xoolal mbaaxu Yàlla, continuer di lay jàppale, di lay won yoon bi, di lay accompagner ba nga yëg sa ba buntu ubbeeku sax, mu wax la buntu bi nga war a jaar. Ndax foofu nit mënoon na ñaan lu baaxul ci moom, waaye mu won ko li gën a baax ci moom. Ihdina siratal mustaqim, Yàlla won ma yoon bi may amee jàmm, teg ma ci yoon boobule. Moo tax bu jeexalee ihdina siratal mustaqima siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin, qaala, Yàlla tontu ko ne haada li abdi, lii may naa la ko ba pare, wala abdi ma saala, leneen lu ma laajaat ma jox la. Xoolal lu rëy lii mooy xew ci biir julli. Kon saay soo kabbaree du julli rek, jëlal position yonente bi bu taxawoon ni allahu akbar, ni muy jokkoog Yàlla. Fexeel ba yow saay soo kabbaree ngay jokkoo noonu ak Yàlla. Lii moo tax alayhi salaatu wasalaam ne la salaata bi dunil fatiha, ne boo jullee te jànguloo fatiha julleeguloo, parce que conversation bi moom la Yàlla soxla ci audience bi nga xamante ne may na la ko. Yàlla nañ Yàlla nangul. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina azaban nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha fa anta xayru man zakkaha, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna min alzalimin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Imam Alqayim Ibnu Jawziya rahimahullahu taala, nekkoon sufiyanke bu mag, dafa wax ne julli dañ ko posé ci juróomi geste.
Wala juróomi action julli ba mu jeex. Bu njëkk ba mooy taxawaay, ñaareel ba mooy jàng bi ngay jàng. Moo lay won ne jàng dafa am importance, ndax Yàlla booy wax ak moom da nga war a xam. Nañ futteeku jàng. Imam Cissé, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, waxoon na ko fi ne nit ñi ni ñu ragalee ñàkk, bu ñu ragalee noonu ñàkkaa xam, doo gisati ku xamul. Te pourtant ci ñàkkaa xam la Yàlla di mbugalee nit ki. Wala takunanna min al jahilin. Moo tax même boo demee bay julli sax, yaa ngi jàng, yaa ngi étudier. Geste ba ca tegu mooy roko, ba ko ñeenteel mooy sujud, ba ko juróomeel mooy zikr, mooy di tudd Yàlla. Juróom yi ñoo composé julli. Bu teewee ci julli bi rek, kon yaa ngi julli. Bu teewul nag, kon julleeguloo. Taxawaay ba ci julli moo tax yi mu la tuddee juróom yi yëpp, benn bu ci nekk Yàlla tuddee na julli geste boobule. Am na fu mu waxee ne: "Wa qumu lillahi qaanitiin", taxaw leen te tudd Yàlla te nangul ko. Moo tax mu tuddee ko qiyaaman. Kon julli dafa am taxawaay. Yaafuus ak yàmbar bokkul ci julli. Moo tax nit ku yaafuus du julli. Ida qaamu ila salaati qaamu kusaala, mooy nafiq yi. Waaye jullit biir nga xamante ne dafa sawar, bu déggee allahu akbar dafay mel ni Abu Bakrin meloon, bu déggee allahu akbar dafay kontaan. Tuddee na ko ñaareel ba qiraatan, mooy jàng julli ci boppam. Mu ne: "Faqra'u ma tayassara minhu", fexe leen ngeen jàng ci Alquran. Kon boo jógee ci julli, war na am impact ci yow, loo jëlee ci julli ga, parce que da nga doon jël leçon. Ku doon jël leçon nag, war nga yóbbaale leçon. Moo tax del déglu li imam di wax. Yow tam booy julli itam, fexeel ngay xam li ngay wax. Ñetteel ba tuddee na ko rukon. Mu ne: "Warka'u ma'a raki'in", fexe leen ba ñëpp rukon ay ngeen ànd ak ñoom rukon, mooy dee leen di def farata yi di koy matal. Bu la nit ñi tane, nit ñaa ngi julli, waa kër gaa ngi julli, ñi nga àndal ñu ngi julli, nga toog fa nga toog rek di manipuler. Demal julli comme ñëpp, bul nangu kenn tane la. Waay, bés a ngi ñëw. Tuddee na ko sujud, moom julli, moom Yàlla, Yàlla ko tuddee sujud. Mu ne: "Fa sabbi bi hamdi rabbika wa kun min as-sajidin", yaani min al musallin. Del toroxlu ci Yàlla, bi maanaa bul doon ku rëy. Fexeel nga wàccee sa bopp, am humilité, am modeste, wàccee sa bopp ci kanamu Borom bi tabaraka wa taala, waaye ci kanamu mbindaafonam yi, te mooy jaamu Yàlla yi, surtout ñi nga sekkal mbir. Moo tax Yàlla ne: "Wasjud waqtarib." Gis nga, boo sujudee ci ngay gën a jege Yàlla. Ci hadis, yonente bi nee na fi jaam di gën a jege Yàlla, position bi jaam di gën a jege Yàlla mooy boo sujudee. Xam nga, ku dem ca palais, ñu ne la ndax gis nga président wala buur, parce que foofu moo ko gën a jege Yàlla. Position bi nga koy gën a jegee mooy boo kàbbaree ba sujud, ci ngay gën a jege sa Borom. Moo tax yonente bi foofu lu la neex ñaanal, imposer Yàlla, wax ko li nga bëgg. Tuddee na ko zikr bu mujj ba ci juróomeel. Yàlla ne na: "Fas'aw ila zikrillah." Mu namu ci ajjuma ji moo ci gën a bëri, ila zikrillah. Moo tax nga war a déglu Yàlla li mu wax, moo xam ca xutba ba, moo xam ca aaya ya ñu jàng, moo xam ca la fa kilifa ya wax, boroom xam-xam Yàlla lañ fa wax. Fexeel boo jógee ci julli, na mel ni dangaa mise à jour sa bopp, beesalaat, jaddidu imaanakum, ni ko yonte bi waxee. Dafa mel di ngay beesalaat sa bopp. Waaye jóge ci julli dem daanuwaat ci même bakkaar yi nga doon def wala lu ko gën a yées, luy njëriñu julli gi? Kon fexeel ba julli bi am ci yow effet. Boo jullee ba pare rek, boo waxaatee mu changé. Moo tax sa borom kër ngeen fekk ay kaddu, dem ca jumaa ja ñëw, dara changé wul. Kon est-ce que dégg na lañ wax? Est-ce que dégg na lañ wax? Parce que bu déggee lañ fa wax rek, bu ñëwee il faut mu am beneen comportement, dana changé doxalin. Juróom yooyu presque moom moo composé julli. Nit ku nekk booy julli nag, nga war a fexe nag ba teewlu ko. Ñu tëjee ko nag ci alerte boo xamante ne Borom bi tabaraka wa taala moo ñu ko baaxee.
Tahziran rabbaniya, muy ñaari alerte, nit ku nekk na ci bàyyi xel. Boo demee ci Alquran, ci Suratul Maun, Yàlla ne: fa waylun lil musallin. Mu tudd ñaar: alladina hum an salatihim saahun, alladina hum yuraun. Yàlla Yàlla musal ci ñaar yi. Yàlla nee na gis nga ñiy julli, dencal naa leen mbugal goo xamante ne gu tar la ci biir safara. Waylun mooy mbugal, wala ñu ne benn place la boo xamante ne koo réservé pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo dul julli, mooy ñaar ñii mu tudd si rek. Ñaar ñoo danañ dugg ci biir safara. Yàlla ñu Yàlla musal ci safara. Bu njëkk ba, alladina hum an salaatihim saahun, mooy ki nga xamante ne julli moom farataalu ko, saay su ko sentiree ci la koy def. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wala temps en temps lay julli, wala par accident lay jullee, dem na ca gàmmu ba, dem na ca ziyaar ba, dem na Makka, wala dem na Tuuba, wala dem na ci béréb bu sell, wala dem na Sirmak, nga gis muy julli, waaye bu ñibbisee, ñibbee këram, tàggoo na ak julli. Bu jullee tey, bu subaa du julli. Ñoon la Yàlla di alerte, ñu ne ñoom safara moo leen di xaar. Moo tax mu ne ala salaatihim yuhaafizuun. Da nga war a fexe mu doon loo xamante ne continuité la, da ngay julli continuer. Waaye julli tey, bu subaa doo julli. Boo sawaree julli, bu gannaaw subaa nga ne sawaruma, duma julli, bu ma ko sentiree laa koy def. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci boobu. Ñaareel ba, alladina hum yuraun, mooy ñi nga xamante ne dañuy ngistalu. Mu ciblé fa ñaar, mooy ka nga xamante ne dafay dem juma pour ñu ne diw sangam jullit la, wala ñi mu gën a ciblé sax mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy tuddee seen bopp imam. Ñoom ñooy tuddee seen bopp imam. Ndax am na ñoo xamante ne baatu imam dañ koo jël rek pour am position ci biir société bi. Alquran dafa wax ne wala taarifannahum fi lahnil qawli, ñi gëmul mbir mi da nga ko xamee ci seen kaddu. Koo xamante ne boo ko laajee turam mu ne la imam, tuddee boppam imam. Bu jëlee adresse ne imam sangam laajte, tudd boppam. Façon boobu boo gisee rek xamal ne ñii ñooy ñi Yàlla tudd fii ne alladina hum yuraun, ne dañuy wonewu ne dañuy julli. Gis nga Yàlla lépp loo xamante ne boole nga ko ak leneen soxlaatul. Ana aghnal aghniyaa min ashirk. Moo tax li ñuy tuddee shirk al asgar, ñu di koy tuddee ar riyaau, neexul a gis. Il faut nga bàyyi ci xel pour nga mën koo gis. Moo tax booy julli na nga ko sellal te Yàlla tax. Fal nañ la imaam, la la nit ñi di tuddee imaam sax ngay bañ, waaye nga bugg koo sexal ñépp ne wax leen ma imaam. Bu boobaa ci saas rek ñu xam ne kon kii dégguwul, mu ngi bokk ci alladina hum yuraun. Di dem ca jumaa ja, wone ji sa sanse, wone ne man damay dem jumaa, bokkuma ak ñi dul dem jumaa. Ba léegi yaa ngi bokk ci alladina hum yuraun. Te ñooñu ñépp nag, Borom bi tabaraka wa taala safara la leen di xaare. Imaama ni mu méttee, nga gis nit di koy xiccoo, am na lu nekk ci biir. Fenn rek lañ ko may imaam, mu jël volontaire ñëw taxaw ci kanamu ñépp. Ñaar mooy dañ ko wax ne ko kaay yaay taxaw ci kanam, wala mu gis koo xam mérité wu ko, mu dem taxaw ca kanam. Waaye lu dul loolu amul autorisation. Kon ñaar ñooñu ñëpp Yàlla def leen tekku ca safara. Nit ku nekk nag war a fexe ba bàyyi ci xel, moo xam imaam nga, moo xam ma'muum nga, fexe ba bu ci bokk. Ñaareelu alerte bi, Iblis bi Yàlla gën a ŋàññ, jéppi ko, sànni ko ak la mu def yépp nag, la mu jaamu ca Yàlla ak na meloon, position ba mu amoon ca Yàlla, bokkoon ci kibaarul malaayka. Dafa xëy Yàlla dàq ko. Xam nga li mu def? Yàlla def ko ne ko sujuudal, mu am audace ne du sujuud, ne moom du sujuud. Yàlla génne ko, dàq ko. Yow jullit bi, Yàlla nee na jullil, sujuudal ci benn bés bi lu mat 34 yoon, sujuud ko, nga bañ ba tëdd ci suuf.
Ndax boo jëlee sujuud yi farata yi la ko dalee ca tisi ca fajar ga di dem ba gee, dana tolloog 34 sujuud. Yàlla ne sujuudal tisibaar, mu ne kaay, takkusaan mu ne la kaay, timis mu ne la kaay, gee mu ne la kaay, nga bañ lank ba tëdd ci suuf. Te Iblis benn la def, Yàlla dàq ko, mbugal ko, yow nga bañ nag 34 fois. Kuy gën a metti ni? Kon bu la Yàlla waxee ne kaay julli, nangul nga ñëw julli, nga mel ni malaayka ya nangu woon sujud, ñoom Jibril alayhi salaam, yëkkati leen, kawe leen ba Yàlla tàggo zi quwwatin inda zil arshi makin muta'in samma amin. Waaye boo nanguwulee julli, yaay gën a yées Iblis. Yal na Yàlla musal ci Iblis, musal ci ñàkkaa julli. Waaye bu dee julli nag, bu dee yaa ngi koy def, boromam la Yàlla dikk. Alquranul karim ba muy tudd ca waa aljana mu ne inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwa albarru rahim. Waa aljana yi ba ñuy wax fañ seen jaar-jaar, lenn lañ tudd mooy nekkoon nañ ci kaw suuf, nad'uhu, di koy jaamu. Parce que addu'a mooy ñaan, te boo seetee lugatan, as-salaatu lugatan addu'a, julli la muy firi mooy ñaan. Kon lañ ca namm mooy kunna min qablu nad'uhu bi maana nusalli, ca kaw suuf bañ fa nekkee dañ doon julli. Lii moo tax Yàlla teralee nu aljanna. Kon kuy julli, Yàlla teralee la aljanna. Yal na Yàlla boole ca ña muy teralee ca aljanna. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها فأنت خير من زكاها. اللهم إنا لا نسألك رد القضاء بل نسألك اللطف فيه، وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نستغفرك استغفار الأنبياء والمرسلين ونتوب إليك توبة الملائكة المقربين، وهب لنا إنابة المخبتين وأوبة الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد.